Jërë ngeen jëf mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi ci bésu màggal gi, ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy sëñ Cissé borom tawféex, ñëw ziare ko ci bésu màggal gi. Ku ko xam aussi xam ko ak waa làmb, surtout ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Parcelle, rawatina nag ki nga xamante ni moom mooy Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, wala boog ancien roi des arènes. Tey nañu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci bésu màggal gi. Waaye nag ñun comme lu ñu tëgg rax ci përëm, foog ñu waxtaanaale aussi ci li nga xamante ne moom mooy làmb, ndax mënu cee ñàkk. Balaa ñuy dugg ci loolu noonu yëpp, sëñ bi, dañ lay nuyu bu baax a baax, di leen ndokkee la, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, fu waaye nekk rek, ñoo ngi lay nuyu ci nuyu jullit bi di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jiite ci nuyoo bi Sëñ Muntaxa Basiru, suñu borom bàyyi ko fi muy yàgg fi lool te wér. Di ñaanal tarix yëpp, di ñaan xaarit laaj ña si ñëpp sax borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te wér. Di ñaan tamit ñi nga xam ñoo jiitu ci biir suuf, suñu borom jéggal leen, dugal leen janaatul firdawsi te yàlla yeexañu ko. Ñi nekk ci kaso yi tamit, suñu borom génne leen te suñu borom musal ci ñëpp. Ñi nekk ci hôpitaux yi tamit, suñu borom fëgg seen jàngoro ban dellu seen ak njaboot, suñu borom musal ci ñëpp. Di wax ne màggal gi nag doon nañ ñaan yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim, ñoo ngi koy ñaan yàlla tamit jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaan yàlla tamit yàlla na yàlla def at mu jot fekk ñu ci jàmm ak salaam, bàyyi ñu ci jàmm ak salaam. At mu ñëw tamit dàq ma ca topp. Maa ngi tamit di lépp loo xam ne nit am na ko ci aajo rek, wala ñaan na ko fi rek, wala am na taw tamit àndaale ko fi, yàlla na ko yàlla saafara, waaw.
Daa mel ni màggal gi bokk na ci bés yi nga gën a xar ci at mi daal.
Waaw, màggal daana moom la nam rek, ndax xam nga daanaka dafa nekk loo xam ne bisu jaamu yàlla la, te nekk na bis boo xam tamit Seexul Xadim dañu woon santale leen ma ci yàlla. Kon bis bi bu amee rek, ñun dañ koy lun am ak lun amut, lun man ak lun mënul rek, dañ ko ciy def bu soobee yàlla. Waaw, bu jaree wax danaan wax, bu jaree daw danan daw, bu jaree tamit jaay sunu alal def ci danañ ko def, bu jaree tamit miraas suñu bopp tamit dinañ ko ci def. Lépp loo xam ne daal suñ doole egg na fa rek, danañ ko ci def daal ngir bis bi, ndax dafa nekk bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa waxutan def leen yàlla di ma fay, dañuy jaamule leen ma yàlla. Kon tiyaaba jooj ñëpp a ci bokk. Waaw, comme daa bëgg daa yéene nit ñi aw tiyaaba, moo tax nag daanaka loo man danga ko ci def.
Bi nga xamee léegi ndax am na benn yoon boo ko mës a ñàkk teew?
Màggal nag man moom daanaka tout tànk laa ci kii daal, yàggut mooy pour ma koy màggal ak yooyu. Waaw, wante daal. Waaw, ndax fii laa dëkk man kay, Touba laa dëkk, sama kër waajuru góor laay màggale. Waaw, man moom Touba laa dëkk, wax dëgg yàlla.
Comme ni ma ko laajee sa mbokk sëriñ yi rek, noonu laa la koy laajee sa diggante ak waa làmb. Dañu gis ne da nga am ay diggante yu rafet rafet, sa diggante ak reporter yi, sa diggante ak chroniqueur yi, waaye sa diggante aussi ak ñi nga xamante ni ñoom ñuy mbëri. Loolu noonu lan moo ko woon?
Ah de, lu rafet rek. Man moom daanaka dama doon koo xam ni sama génn bëriwut, sama dox bëriwut, wante mën naa seq nit ku nekk lu rafet, ndax lu rafet rek am solo. Te àddina fii ñu toll daanaka lamin jeex na ba pare, ndax da ngay ànd ak nit ki suba ñun la faatu na, wala nga ànd ak nit ki suba ñun la mi ngi ci kaso, wala nangam wala nangam ak nangam. Ak jamono ji nga xam ne daanaka jamono dafa tëradi tëradi boo xam ne yaa ngi gis lu la ci internet bi, wax ju ñaaw ji, jëf ju ñaaw ji. Kon daa àddina daa jeex ba pare, moo tax lépp loo xam yaa ngi ci nekk rek rafetal ko. Waaw, boo ko rafetalee rek suñ borom dina def sa diggante ak nit ki lu rafet rek moo ci am. Maanaam boo ñaawalee sa diggante ak nit ki, suñ borom lu ñaaw rek la lay tegal sa diggante ak nit ki. Moo tax daal mudul làmb sax, ndax làmb li ma ciy dem bëriwut, wante sama diggante ak doomu aadama yi li ma dese sama diiru dund moom ñaanuma ci yàlla di ñaaw ak nit moom, waaw.
Ndax bokk nga ci sëriñ yi nga xamante ne waaye da nga gis ñu bari dañ naan làmb daal génn ci laa gën a jege ci dugg ci, ndax yow bokk nga ak ñooñu, fu ngeen toll?
Ndax man déggoo li ma la nee naa la, man daanaka làmb moom li ma ci kii bariwut. Yaakaar naa boo ma gisee làmb la maa gisaat yàllaa xam, ndax sama jot sax mayu ma yenn yi.
Waaw, seetaan si, mais jëflante bi quoi, jëflante bi.
Waaw, jëflante bi laa la man sama jot sax mayu ma ñaata mbër li may wax mbër yaa ngi may seetaan, ñaata mbër ñoo may woo, ñaare mbër sax dana ma wax ma combat dem ba jub si mu waat ma ma fekk ma ci yeneen ak yeneen. Waaw, ñi ma ci aman kóllëre maa ngi jàppante ñoom kóllëre gi, mel ni barki démb woon Njaay Siteu bu Ngor nga ne sama kóllëre la, ak ñeneen ak ñeneen yoo xam tamit samay kóllëre la, ay petit loo mi. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom it jàmbaar la lool. Màggal gi tamit gis naa ci ni mu ci def bu baax a baax. Waaw, non, sama waay la moom Ahmed moom lu mu nekk maa ngi ci. Waaw, ndax dañ koo féete ak man daal.
Waaw, comme ñu mel noonu mënuñuy def dara nga leen di seetaan. Waaw.
Sinon daal génn bi nga gën a jege.
Déedéet, déedéet, non nag génn.
Mais da nga xamoon ak Modou Lo.
Déedéet, man génn ma. Ah, Modou kay kenn du moom. Ah, Modou kay la ca maam sët a koy doon. Wante la ca baay tamit doom moo koy doon rek. Waaw, xam nga Modou kiiyatul léegi, petit daanaka moom mooy kii. Moo tamit ñoo ngi koy nuyu bu baax.
Keetut mooy lan ci wolof?
Comme nekkatul di koo xam tey jii ni heure bi daa nga fekk Modou nekk ci làmb, saf ci làmb. Léegi nag gis nga ko, moo ngi nii. Donte nag bàyyiwul làmb, ànd ak kóllëre gi am ak moom ba léegi day continuer. Ndax ñun moom li ñu waxan rek, Modou moom képp ku muy bëreel ñoo ngi sa kaw.
Yaag Petit Lo ba fan?
Ba Yàlla eggale ko fi mu ko bëgg a eggale rek.
Mooy yow foofu.
Xam nga roi des arènes moom boo ko ñaalee leen nit ki ma bu fay eggee rek plafonné na. Ànd ba da nga koy ñaanal nag ba Yàlla eggale ko fi mu ko war a eggale rek.
Di nga jàpp, di nga wax, di nga ñaan ba yàgg Petit Lo ba roi.
Waaw, bëgg nañ ko de, loolu la ñaan Yàlla mu romb roi sax, ndax tey jii nii mi ngi def international léegi, te yooyu yëpp ci ñaan gi la bokk. Waaw, yooyu yëpp ci ñaan gi la bokk. Ku dul Petit Lo sax, ay Ada Fass ak yëpp. Ada Fass tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom.
Sa wëlëre.
Ah, sama Sama nit dara, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom.
Ada sa wëlëre.
Waaw.
Digganteem ak Balla moom mbaa du metti ci yéen?
Man non, dama koy nuyu rek. Man kay waxuma ba léegi nii Ada Balla, waxuma Balla, damay nuyu rek, damay nuyu rek.
Comme sa wëlëre la kay, da nga du kon combat bi xam naa di nga ci taq rek.
Man ngaa wóole rek nit mu am bis sax doo ca taq. Waaw, xam nga tamit wóole rek dafa am ñaari façon. Ñii dañuy xew la yëgal la, ñii nag mën na xew la ba pare jox la cër ni la sasuma la ci dara. Waaw, yooyu yëpp.
Mas nga koo jàppale ci ay combat?
Waaw, Ada ya.
Moo ko ma seen jàppoon nga ci.
Ah, sama waay la Ada, sama nit la Ada kay. Lamine sama waay la, wax dëgg Yàlla sama nit la. Tey suba rek lan mujjee message te sama nit la. Même Diop 2 tamit maa ngi koy siyaara bu baax. Tey jii tamit gis naa ko moom it, wax dëgg Yàlla macha Allah daal, maa ngi koy ñaanal tamit li mu bëgg ci carrière am suñu borom defal ko ko moom Diop 2. Waaw, gis naa ko tey moom it.
Mais ñooñu nga xam ne ay adversaire lañu, yàgg-yàgg dañuy bëre, nga séq ak ñoom, bu ñu demee ba war a tase, ndax du metti ci yow wala da ngay su boobaa da ngay xool ci ki nga xamante ne moom nga ëpp yaakaar rek nga ànd ak moom?
Déedéet, man moom daa am nu may doxee ci noo xam ni du question comme làmb kese. Man sama nit Lamine, yow mi laa lay misaal, journaliste yi bari na, ñeneen ñi bari na, waaye nag keroog ba nga déggee sa yitte ñëw sama kër laa la jàpp. Man daa am lu ndaw lu may jàppe nit, du ma bàyyi nit nag comme bàyyi leen nii nii nii, du ma ko def. Waaye daa am nu may def ak nit, gàttal daal. Waaye nag yow keroog ba nga ñëwee noonu laa la jàppe. Man du xaalis du dara, ndax kenn joxe lu ma dépense te maa ngi joxe dépense. Ku ma gis tamit xam ne maa ngi sant. Waaye daa am ses yoo xam bu ma ko nit defee rek man damay kii. Lu mel ni mbër yooyu ma lim yëpp, ku nekk daa am noo jëflanteeg man lu dul xaalis. Waaw, bu dee Ada Fass daa nit a ko booleeg man, mu doxin nag man doxin bu rafet, ma jàpp ko ca. Diop 2 mi gis nga ko. La ca xew xam nga ko, ba mu amee ndam tamit daa ñëwaat sant. Ba léegi tamit jàpp ma ca. Siteu bu Ngor mi ak réeroo amoon na sama diggante moom contre Diop 2, wante ba mu jàllee dafa ñëwaat jéggalu. Waaw, xam nga yu bari ak ñeneen ak ñeneen daal. Daa am nu may jàppe nit, wante du dërëm, du dara, du star, du dara.
Ada Fass Balla Gaye, na nga ciy taq wala wóolu woo sa wëllëre woowu noonu ci Balla Gaye?
Ah, man moom Lamine, li ma la wax daal wax naa la ko, man naa nee naa sama wëlëre, sama wëlëre, waxuma la Balla Gaye, waxuma la Ada. Ah, màggal la nekk nan bàyyi màggal.
Am na xale yoo xamante ne bu ñu nekkee ci kër dafa am ay mag yu ñuy ragal, waaye waa kër Modou Lo yi daal
Balla Gaye.
Balla yomb na seen.
Baara, ah, man de wax dëgg Yàlla, man moom Yàlla baax na daal, nan kii rek.
Yow mas nga jëflanteeg Balla?
Balla.
Ñaari mu bëri Modou Lo, ndax jëflante nga ak Balla wala boobu commencé?
Déedéet, déedéet, Balla Gaye bi mu bëreeg Modou Lo booba commencé jaxase ma ak Modou Lo.
Mosoo koo teg ci alwar xànjar?
Déedéet, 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 mosuma ko def de, mosuma ko def de, wax dëgg Yàlla.
Le 29 novembre ndax di nga ko def?
Déedéet, lu ma ci def, man dama la wax damay ñaanal kenn, waxuma damay ñaanal.
Tàngal tànk yi.
Ada Fass, ah.
Tàngal tànk yi.
Déedéet, ah kon yow xam nga ñiy tàngal ay tànkam de.
Ah, dégg naa gars yi noonu lañ koy defee de, bàyyi ba 18 heures.
Bàyyi ba Ba Balla woo la de, ndax xam nga ñiy tàngal ay tànkam.
17 heures rek ñu commencé. Balla du ma woo ci loolu.
Lamine, lam moom moo doon loo xam moom mooy loolu. Man daal damay bëgg li des sama dund ma rafetal ci lépp rek, muy journaliste, muy làmb, muy yeneen ak ñeneen daal. Àddina dafa am solo ba pare daal, te daanaka làmbu Daanaka yéen ñenn ñoo mën a gindi mbër yi pour ñu gën a nekk ay nit, ñoo mën a dofloo mbër yi tamit ñu gën a dof. Ndax tey jii nii bu ma dee maytuloo am mbër moroom mbërëm, kon làmb day jaxaso. Wala ma ko maytuloo moroomu sëriñam, kon làmb sama moroomu sëriñ làmb day jaxaso. Wante da ngay fexe ba ni ngay dunde nga koy dundee mbër mi, bu ko defee mbër mi man di dundee ak ñooñu, di demalante di dikkale, ndax àddina mu solo. Loolu moo tax ba daanaka ku ñëw danaa la jàpp. Waaw, wante sama nit moom ñëppay xam ne kii sama nit la.
Petit Lo, temps yi ñu ngi koy wax Thiatou Daouda Fall de, combat boobu yow foo toll? Wax na la ko, wax nga ko jëlal, baaxul wala lan?
Caat kay yaakaar naa bi muy bëreeg, avant muy bëreeg Coly Faye laa ne ko jëlal caat. Waaw, boobu moom wax naa ko, noonu naa la ko jëlal caat, baax na, ndax ay morom lan rek. Dafa liggéey boo ci tollee da ngay liggéey investir pour en cas mag a ngi ñëw wala leneen a ngi ñëw. Ñaata mbër nga fi gis tey jii nii ñu leen di proposé seen adversaire ñuy teggi ba keneen jël ko? Tey jii ñi ngi toog mën ñoo am làmb. Léegi nag Petit Lo xale la, tey jii ñu Thiat Daouda Fall xale la, buñ leen boolee làmb du ko dàq. Léegi nag ñoom ñaar final lay nekk, ko daan garaay may la chance, bu ko defee ngay yéeg ca kaw.
Kontaan naa ci yow. Lan ngay wax tey ñi nga xamante ni say xarit lañu, say mbokk, say mag ak say rakk, yow ñëpp ñëw ànd ak yow ci bés bi nga xamante ne moom mooy bésu màggal gi? Boo amee loo leen di wax, lan lay doon?
Waa, di santaat yàlla rek, di jégguluwaat bu baax a baax ci kàddu yi, di xam ne lu ci dëng rek ñun jaam bu xeeb bi, lu ci jub rek suñu borom la. Di santaat yàlla nag, yàlla mi nga xam ne moo nu may ñu fekke ko ndege ni daaw lañ ko defa, ñu defaat ko ren, kon yàlla la ni sant. Ànd ci sant googu daal di ko sant yàlla bu baax a baax, di ñaan tamit yàlla nañ ko fekkuwaat ay ateet. Di ñaanal tamit képp koo xam ñëw nga ci màggal gi daal, yal na la yàlla def jàngoro wala tawat wala jafe-jafe boo indi, yàlla na ko yàlla saafara, te yàlla na ci ñëpp jóge fa yokk ba faaw rek. Di sant nag samay nit, maa ngi sant Ousmane nga xam ne sama joueur la, ma nga nekk ba France, nga xam démb dafa yëkkati teraanga ju bari jox ma ko Ousmane. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax tamit, di ñaan tamit yàlla na ko Sénégal gépp, di ñaan tamit Sénégal gépp ñaanal ko moom Ousmane, di ñaanal tamit Thierno nga xam moom joueur la, ma nga nekk ba Belgique, première division, maa ngi koy ñaanal bu baax moom it. Samay nit ñooñu may ñaan kii samay wóllëre lan, xaaruñu ma événement, xaaruñu ma dara. Wante nag li waral lool muy danoo jëflante jëflante bu rafet rek. Di sant Isma Silla ma ca Italie, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Ablaye ma ca Angleterre maa ngi koy sant bu baax. Ablaye Balde maa ngi koy siyaara bu baax a baax, moom ak njabootam famille yëpp. Non Ablaye déedéet, Ablaye moom sama kóllëre la. Di sant waajuram mu jigéen bu baax a baax a baax. Ñooñu daa am ñu leen yàlla boole, bu ko defee bi si mel nii ñoom it doo leen woo, man du ma woo kenn du ko wax dara. Wante da ngay toog ba si yàgg kenn yëkkati daanaka loo xam ne sëñ mën nga cee màggal màggalug déwén sax, daa ne sëñ maa la ko siyaaree. Loolu dafa am solo baax a baax. Lépp nag jàppin bu rafet rek ak ànd bu rafet moo ko waral. Ñoo ngi siyaare ñëpp nag, di siyaare tamit doom doo kii Njaay, maa ngi koy siyaare baax. Makan xam na ki may wax, Laay Njaay, nga xam ni daanaka moom sama lépp la, moom it makan xam na ko. Tabaski gi xarum tabaski sax moom ko jox. Waaw, nga xam ne da lay woo ni la defal lii nangam nangam. Ñoo ngi koy siyaare baax. Di sant nag ñi nga xam tey ji ñoo ma dalalan, maa ngi sant ñëpp nag, maa ngi sant ñëpp ñi déplacé woog ñi nga xam tamit jot ñoo agsi, ñëpp ñoo ngi leen di sant, di nuyu ñëpp nag, di ñaanalaat suñ Muntaxa Basiir, suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool tamit, di ñaan tarix yëpp, Tijaan, Xaadir laa ñese ñëpp, saa borom bàyyi leen fi mu yàgg lool tamit. Di ñaanal tamit ñii tëdd ci biir suuf, nga xam ne suñ borom jëlee leen fi bàyyi ñu fi, du seen mbon, ñu du suñu jàmbaar, seeni at moo mat rek suñu borom jël leen fi bàyyi ñu fi. Ñun tamit war na noo demandé yàlla na yéex, wante yàlla na leen yàlla jéggal, dugal leen jannaatu firdaws. Lii ñu jàng tey ci ay kaamil def ko ci li mu xasida, yàlla tàbbal ko ci ñoom, séddale ko ñoom ñëpp ak képp koo xam yaa ngi fay waaj a dem. Di ñaan tamit ñi nekk ci hôpitaux yi tamit suñu borom saafara seen jàngoor, ndax ñooñu dañ leen war di ñaanal ñi nekk ci hôpitaux yi, ndax am na ñoo xam ne daanaka jafe-jafe yi ñu am ku leen jëndal ordonnance, ñaan yi ngay ñaan nag des fois boo ko ñaan suñu borom dina leen gindeeku boole leen ku leen jëndal ordonnance. Kon yàlla na leen yàlla defal yëkkati leen ba ndellu seen njaboot. Ñiy tëdd ci prison yi tamit yàlla na leen yàlla génne foofu te suñu borom musal ci ñëpp. Ñoo ngi sant ñëpp, di sant tamit waa kër gi baax a baax, sama waajuru góor nga xam sama lépp la, sama waajuru jigéen di sama lépp, di sant sama gaay yëpp, di sant samay mag Cheikh Cissé, Pape Cissé, ñoom ñëpp maa ngi leen sant, di sant sama ñaari gaay yi, Papito, Pafan, Ak Cheikh Samou Ngom, ñu ngi ziar baax a baax. Ñoom ñun daal ñoo ngi leen di sant bu baax daal.
Ak say soxna.
Waaw, samay soxna, waaw, maa ngi ziar bu baax, ndax daanaka man moom du ma bëgg di kii présenté samay soxna ak samay doom. Waaw, dëgg la moom, ñoo ngi sant bu baax daal.